لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Ila ma amilu min amalin fajaalnaahu. Voilà, loo mën ci def lu mu baax baax te tabaxoo ko ci kaw gëm Yàlla, bon lu baax lu mujj fen. Yàlla neen fajaalnaahu habaan mansuuran, ngelaw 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 luy dem rek. Donc bon lu gën a baax lu doomu aadama di def mooy ñu gëm Yàlla, comme ni ko yonent waxee nii, sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw gi li ci topp ci def lu baax mooy jihaad fi sabilillah. Jihaad nag du mooy jël jaas rek di rayante ca toolu xare ba, waaye jihaad mu ngi tàmbale ci sa bakkan, jihaadu nafsi, sa bakkan waxtu wu nekk nga bëgg koo defar, bañ a topp say bànneexu bakkan. Waxtu wu nekk ngay xeex sa bakkan ba teg ko ci yoonu njub. Bu boobaa lu mooy jihaad bi nga xam ne boo ko defee tàmbali nga buntu jihaad. Ndax boo xeexut ak sa bakkan, même boo demee ci toolu jihaad yi, sa bakkan ngay xeexal. Waaye nag boo yaree sa bakkan ba nga xam ne li ngay def yépp ci kaw gëm Yàlla nga koy teg, bu boobaa jihaad dafay nekk fi sabilillah. Moo tax am na yu bari yu ñuy tuddee jihaad la, fekk du jihaad dëgg dëgg. Jihaad Yàlla wax nañu moo leen ci alquran: walladina jahadu fiina, fiina. Bu génnee foofu rek dootul jihaad. Na nekk libération nangam ak nangam, tout ça yooyu ñu créé yëpp mu jaral ñu ñuy xeex, yooyu yëpp du jihaad. Jihaad mooy loo xam ne fi sabilillah, walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, boobu rek la Yàlla garanti. Kon nag jihaadu nafsi mooy tàmbali mbaayu jihaad, xeex ak sa bakkan ba noot ko, teg ko ci yoonu Yàlla. Wa jihaadu fi sabilillah. Kon gëm Yàlla ak jihaad ci yoonu Yàlla moo gën a rëy. Jihaad comme ni ñu ko xamee, jihaad ak sa bakkan moo ci njëkk. Boo demee ba gañe ko nag, mu door a mën a nekk jihaad fi sabilillah. Qultu, mu ne mu wax fan ayu riqaabi afdal? Mu ne nit ñi ku ci gën a baax? Dafa jël loos laqabale ko nit. Loos yi ban loos moo gën? Xam nga loos moom yëpp yam, waaye nag daf ko laqabalee nit, nit da ci jógu. Mu ne mooy ki nga xam ne moo gën a cher ci ay mbokkam. Nit koo xam ne ay mbokkam fonk nañ ko, mu cher ci ñoom, nit ko ku cher la, ndax seen mbokk xam la rek ba pare boole koo fonk la, dëgg dëgg kooku nit ku kawe la. Ak koo xam ne itam nit ku ko jar daal, mooy nit ku ko jar. Mu laajaat yonent ne ko su fekkee loolu yëpp mënuma cee def dara, mënuma jihaad fi sabilillah, mënuma fexe ba ràññeeku ci nit ñi ñu xam ma bëgg ma, lan moo mën a remplacer loolu? Yonent ne ko ngay dimbale nit ñi ci def lu baax, nga def lu baax, wala ngay dimbale nit ñi ñuy def lu baax. Boo gisee kuy jëm lu baax nga dimbale ko ci, nga encouragé ko, nga gërëm ko, loolu yaa ngi dimbale ci nit mu def lu baax. Mu ne waa ji ba tey muy wax ak yonent ne ko su fekkee lenn ci yooyu nga wax yépp awma kàttan bu ma ko defee, bon lu ma war a def? Yonent ne ko nga fekk sa xay ci nit ñi, nga fekk sa xay ci nit ñi.
Bul tooñ, bul xaste, bul saaga, bul dóore, bul jë képp sa xay daal teg ko ci nit ñi, ndax loolu sarax la. Boo fegee sa xay ci nit ñi, tooñoo leen, yaa ngi saraxe ci yoonu Yàlla. Lu bu boobaa loolu dafay nekk tukki boo xam ne ci yow lay bàyyeekoo ñeel la. Boo tooñu kenn, waxoo kenn, tooñoo kenn, am nga jàmm ak nit ñi. Loolu dafay mel ne sarax soo xam ne dañ koy génne ngir sa bopp. Donc kon gëm Yàlla moo jiitu ci lu baax lu doomu aadama di def. Gannaaw gi jihaad ci yoonu Yàlla, gannaaw gi ñu laaj ko nit ñi ku ci gën, mu ne ki gën rek, ki gën ci biir ay mbokkam rek moo gën ci nit ñi. Wala boo gisee koo xam ne mi ngi def lu baax, mënu ko àggale, nga dimbale ko ci, loolu itam ci di def lu baax la. Loolu yëpp damuy jàngale dimbalante bi nga xam ne moo war a jaar diggante nit ñi. Waaye booy dimbalanteeg sa mbokk nit nag, bu ci aj lu dul Yàlla, bul xaar ëllëg mën na ma fay, bul xaar nit ñi mën nañ ko waxtaane, bul xaar naa nga man def ko ngir Yàlla rek fàtte. Ndax boo ko deful ngir Yàlla danga koy perte, danga koy perte. Ndax boo ko deful ngir Yàlla danga ciy xaar ku la tagg. Ki lay tagg tey ndax defal nga ko lu baax, ëllëg boo ko defalee leneen lu baax lu muy def daf lay xas. Ah, kon nag booy def, defal ngir Yàlla rek. Bu ci xaar ñu gërëm la, bu ci xaar ñu tagg la, bu ci xaar ñu wax lu jërëjëf. Ndey Aysata radiyallahu anha, jabar yonent, bu daan dimbale nit oo benn ci bëkk néegam yi, jox ko ne ko demal jox diw. Boo demee nag na nga déglu li muy wax. Boo ko joxee ba pare na nga déglu li muy wax. Benn bés mu jox benn ne ko demal sarax bi nga jox ko diw, mu dem yóbbu ko jox ba pare déglu li muy wax. Mu ne bu ko joxee waa ji teg ci Yàlla na ko Yàlla fay. Mu ñëw ci Seydina Aïcha, Seydina Aïcha ne ko waa ji jox naa ko mais lii la wax. Mu ne Ndey Aïcha ne moom itam Yàlla na ko Yàlla fay. Mu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla fayam, Yàlla na ko Yàlla fayam googa dafay wàññi sama yool bi ci Yàlla, moo tax dama koy delloo. Donc woon defal ngir Yàlla rek te bul faale. Mu ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatan. Sulama mooy ci ñu koy waxe sos yi, sos sofey, waaw, sofey. Mu ne yonent mu ne sallallahu alayhi wa sallam nit ku nekk war na ko bër bu set mu génne ci sofe yaramam sarax. Waxtu wu nekk, bés bu nekk war na ko génne sofe yaramam sarax. Waaw. Sarax mel ni nit ñi dañ ko wax ne yonent loolu mënuñ ko di ndax ne 600 300 sofe ak nangam mi ngi ci yaramam, ba bu set nga génne ci sarax, nga génne ci benn bu nekk sarax. Ah, loolu nit ñi amuñ. Mel ni dañ ko wax ne yonent loolu mënuñ ko, ñu ñëw di ko yombalal nit ñi parce que dara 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 jafew. Mu ne Kullu tasbixatin, subhanallah boo wax rek sarax la. Wa kullu taxmidatin sadaqatun, sant Yàlla boo def sarax la. Laa ilaha illallah boo wax sarax la. Kàbbar boo wax itam sarax la. Ak digle lu baax, santa digle lu baax boo ko defee yaa ngi saraxe. Aaye lu bon boo ko defee yaa ngi saraxe. Bon suñ dund ñun jullit ñëpp, loo def rek te Yàlla tax nga def ko, sarax la boo xam ne Yàlla dina ko dencal. Moo tax dégg nga ba mu tàmbalee wax bi mu ne nga tabax ko ci kaw gëm Yàlla, ndax loo tabax ko ci kaw gëm Yàlla, Yàlla mu ne fa jaalnaahu habaan mansuuran. Looy def te Yàlla taxul rek, xamal ne ngelaw la, doo ci gañe dara. Looy def te Yàlla tax nga di ko def, diñ ci am li nga bëgg ci àddina, ëllëg nga am ci yool. Yàlla tax nga def ko, jeex na. Jarut waxtaane, jarut nit ñi di ko waxtaane, waaye nit ñi dinañ ko waxtaane foo nekkul. Diw defal na ma nangam, diw defal na ma nangam, diw defal na ma ko nangam. Kon di nga ci gañe ñaar yëpp, fekkee Yàlla tax nga di ko def. Su fekkee Yàlla taxul nga di ko def rek, loolu rek nga ciy am. Nit ñi tagg la, nit ñi ne ku baax nga, ku la wax ku baax nga tey, boo lëggee mu wax la yaa bon, man gañe woo dara. Yooyu yëpp lu baax la. Sabal, aleykum salaam, maaleykum salaam. Sabal, sant Yàlla, kabaral Yàlla, wax laa ilaaha illallah, loolu yëpp sarax la boo xam ne ñeel na cëri sofe su nekk. Sofe nga waxoon la, ay sofe bu nekk sarax war na ci bër bu set. Ah, loolu nit mënu ko. Mu wax nag ne su sàbbaleel Yàlla, sant Yàlla, kabareel Yàlla, yooyu yëpp sarax la boo xam ne Yàlla moo leen koy may, ngeen di ko génne. Ak wax lu baax, digle ko, wax wattandiku lu bon, doo ko wax, loolu yëpp sarax la. Loolu yëpp nag am na lu ko gën, mooy ñaari rakk yoo xam ne dañ koy julli bëccëg, ci waxtu bëccëg. Ah, waxtu bëccëg ñu ngi dale ci diggante 9 heures ba 11 heures ba 10 heures, diggante yi ñuy bëccëg nga julli ci ñaari rakka te ngir Yàlla tax nga julli ko. Loolu itam labal na loolu ñu wax yëpp ne sarax la. Boo ci doole ñaari rakka nag moo gën. Yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla gaaral na ma, maanaam won na ma, Yàlla won na ma ci dundam ak ci gannaaw dundam seen jëf yi, yéen suma xeet yépp, Yàlla won na ma seen jëf. Li ci baax Yàlla won na ma ko, li ci safaan itam Yàlla won na ma ko. Ma gis ne bokk na ci li gën a baax lu ñuy def, lu gën a baax lu ñuy def, wala bokk na ci yi gën a baax yi ñuy def, mooy gis luy lor nit ci mbedd mi nga dindi ko. Luy lor ci nit ñi, luy lor nit ñi ci mbedd mi nga dindi ko ngir muñal leen lor googu. Mooy gis luy lor nit ñi ci mbedd mi nga dindi ko. Yonentu wax na ne jëf yu baax yi 70 jëf la. Bi ci gën a kawe mooy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bi ci gën a tuuti mooy gis luy gaañ nit ñi ci mbedd mi nga dindi ko, luy gaañ nit ñi ci mbedd mi nga dindi ko. Donc bon, yépp pour yaatalal doomu aadama ne ko def lu baax yomb, def lu baax yomb na, def lu baax yomb na. Waaye balaa nekk nag lu baax lu jëriñ nga def ko, mu xadis bi ubbee mooy al imaanu billahi tabaraka wa taala. Loo teg ci kaw loolu rek tono la, tono la boo xam ne danga ko am. Ah, waaye loolu yëpp boo koy def te Yàlla taxul nga di ko def, noonu nga koy perte yowmal qiyaamati fii ci àddina sax, ndax ki la tagg tey nga kontaan, ëllëg moo lay xas. Ah, Nit ñi def ngir ñoom amul benn njëriñ. Bon, am na njëriñ, waaye nag am na njëriñ boo ko xamee, waaye nit ñi tax nga di, nit ñee tax nga di ko def, loolu moo amul njëriñ. Nit ñee tax nga di ko def, loolu moo amul njëriñ. Mu ne yonent nee na dinaa gis ñuy def lu baax, waaye gis naa itam ñuy def loo xam ne itam du safaan ba. Waaw, li gën a bon nag, li nga xam ne bokk ci yu bon, gis taflit ci jumaa ji te dindiwoo ko. Bon, bu boobaa léegi jumaa yi soppeeku na bu baax a baax, am na ay kii, waaye jumaa yu njëkk yooyu nga xam ne daawut am sax laltu, ci kaw suuf si noonu rek dañuy julli, nga gis ci taflit te suuloo ko, mu ne bokk na ci ñaaw yi nga xam ne nit ñi dañ koy def ci jamono yi nga xam ne jumaa yi ay basang rek lañuy lal di toog, ay wala ñu julli ci kaw suuf si noonu. Waaw. Ma tasxana an tariq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga ne nekkam ci nit ñëpp mooy jàngal leen lu leen musal seen dund ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira. Donc bon, ku ne xam na ne programme moral bu mat sëkk la amee woon, programme moral bu mat sëkk moom la amee woon. Programme yi gën a kawe nag mooy soppi nit, jëlee ko ci safaan, yóbbu ko ci mu nekk nit ku baax, mu nekk nit ku gën, mu nekk nit ku kawe. Loolu mooy rolu yonent yi nga xam ne Yàlla yónni na leen ñu ñëw ci àddina bi yépp pour intérêt nit, moo tax yépp pour jëlee nit ci suufe yóbbu ko ci kawe. Loolu mooy mission yonent yi nga xam ne ñëw nañ ci àddina bi. Mooy mission itam borom xam-xam yi nga xam ne Yàlla dëgëral na leen, ñoom tamit ñu mën a continuer mission yonent yi. Borom xam-xam yu bari am nañ, waaye du borom xam-xam yu nekk nag yaa mun a continuer loolu nga xam ne ci la yonent nekkoon. Du borom xam-xam yépp a àggali mission yonent yi, waaye borom xam-xam yoo xam ne Yàlla jàppandal na leen ñu mën a àggali mission yonent yi, ñoom tamit bu boobaa dañuy mel ci biir nit ñi ni yonent meloon ci biir nit ñi. Yonent ni mu meloon ci biir nit ñi mooy naka? Mooy ne am na ñoo xam ne gëm nañ yonent yi, nangu nañ li ñu wax, mais am na ñoo xam ne dañoo weddi yonent yi, nanguwuñ li yonent yi wax. Ñi nga xam ne gëm nañ yonent yi, ñoom la Yàlla dig ci alquran, ñoom la Yàlla melal ci alquran ne leen ulaika xisbullah, ala inna xisballah hum almuflixun. Ñi nga xam ne gëm nañ yonent yi topp leen, Yàlla nee na ñooy kuré Yàlla, ñooy kuréelu Yàlla. Kuréelu Yàlla yëpp nag Yàlla nee na aljanna lañ jëm, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Ñi nga xam ne nag ay saytaan yi lañ topp, ñoom tamit saytaan yi di yóbbu rek la leen di yóbbu, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne yonent nee na bon nag def lu baax bari na lool, comme ni ñu ko jàngee. Yemut rek ci diine, julleek saraxe, du yemut ci lu baax, loolu buntu la rek ci buntu yu baax yi. Waaye def lu baax nag li nga xam ne dafay delloo ci sa moroomu nit njëriñ wala sa moroomu mbindeef njëriñ, loolu mooy def lu baax bi nga xam ne Yàlla mu ne boo ko defee kontaan loo nga ma min fawqi samawaat. Ñu ciy nettali benn waay bu doon dox ci àll bi, mar lool ba gis benn teen, dugg ci teen bi, tànk naan ba màndi. Bi mu génnee Gis benn xaj boo xam ne moom tamit mi ngi mar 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 lool. Mu ne kii li ma daloon moo ko dal, waaye li ma mën moom mënu ko. Kon nag delluwaat ci teen bi, génne dàllam, ay botam yu mu soloon, duy ko ba mu fees ak ndox, mu génne jox xaj bi, xaj bi naan ba màndi. Yàlla wax yonent jamono boobu ne ko waxal waaye jooju def loolu ne ko aljanna ñeel na ko, ndax dimbale na suma mbindeef moo xam ne mënta dimbale boppam mu dimbale ko, kon aljanna ñeel na ko. Waaye itam safaan am na. Ñu ne benn nit mu benn jigéen, xam nga ne koy wax nga dem, am na benn jigéen boo xam ne dafa jël muus yeew ko ci biir néegam, joxu ko mu lekk, bàyyiwu ko mu uti lu mu lekk, ba muus ma dee. Jigéen jooju loolu moo ko yóbbu safara. Bon nag li ñuy jëflante ci suñ biir, li ñuy jëflante ci suñ biir ci mbaax ak safaanu mbaax yépp, nañ xam ne loolu Yàlla mu ngi ciy bàyyi, mu ngi koy yàq considération, parce que bu boobaa foofa la nit di amee valeuru nekk nit, waaye fa lay amee valeuru ñàkk nit itam. Ñàkk niteem bokk ci njaa àll yi rek, ndax ki gis na xaj bi mar bu ko defal boppam, niteem moo ko may moo xam ne kii li ma dal moo ko dal, waaye mënul li ma mën, kon nag li ma mën dinaa ko ci dimbale. Waaye ci la defee lu baax, def lu baax ba yóbbu ko aljanna. Kii jël muus tëj ko néegam, bàyyi ko mu lekk, utalu ko lu mu lekk, kooku xam nga ne ñàkk na nitam, amul yëg, parce que yëgut xiifu muus mi. Boo yëgut xiifu muus mi doo ko dimbale. Boobaa da ngay nekk rek kenn ci njaa àll yi nga xam ne ñoom ñoo atteel seen bopp ci seen bopp ne safara lañ jëm. Moo tax nit ak safara, nit ak dem aljanna, nit ak dem safara, Yàlla ko dogal, loolu kenn du ko laye. Yàlla dogal ma def lu bon, neexut a dégg sax ci nopp. Yàlla dogal ma def lu bon, neexut a dégg ci nopp. Waaye itam nit mënta def dara ci kattanam. Bu amutoon kattan lu mu ko defee du ko def. Yàlla ko may kattan bi mu defee lu bon. Waaye nag am na loo xam ne nag ay mbóot la ci biiru doomu adama yépp, ci biiru doomu adama yépp. Ñoom ci seen bopp sax quelquefois duñ ko yëg, duñu yëg ne mbóot mu rëy noonu muy suulu ci seen biir. Mbóotu tànn, waxtu yi ngay tànn, waxtu yi ngay tànn, waxtu yi ngay tànn, daanaka sax yow nekkoo da ngay yëg ne rek yaa ngi def li nga tànn te xamoo lan la. Waxtu woowu ngay tànn nag Yàlla xam na ko. Waxtu woowu ngay tànn ci la la Yàlla di orienté fi nga jëm. Boo tànnee waxtu wi ngay tànn ci sa biir, sa existence yëpp, sa xol, sa yëgukaay yëpp, waxtu woowu ngay tànn, xam nga daanaka yow sax nekkoo fa, yaa ngi nii rek waaye nekkoo fa. Waaye waxtu woowu nag ca fa la tànn nekk. Boo tànnee gëm Yàlla, nekkal Yàlla, Yàlla dimbale la ci. Boo tànnee safaan itam Yàlla seetaan la, du la dimbale ci lu bon, waaye daf lay seetaan, bàyyi la ak sa bopp rek ak sa tànn, nga nekk ci àddina di def li nga bëgg, def li nga bëgg loo xam ne yow yaa ko tànnal sa bopp, mais kenn digalu la ko. Yàlla digal na nit ñëpp ne gëm leen, gëm leen ne man maa leen bi, waaye tegu ko ci kaw dooleem, tegu ko ci kaw force am, daf ko teg ci jox naa leen liberté, aminu bihi aw la tuuminu. Bu leen neexee gëm leen, bu leen neexee bu leen gëm. Liberté passé wu te borom kattan bi koy wax mooy kan? Mooy Yàlla mi nga xam ne lu ko neex mu am. Waaye tëralewu ko noonu, daf la may ne yow may naa la sa liberté, li nga bugg yaa koy tànnal sa bopp. Bu la neexee tànn nga ma man Yàlla, gëm nga ma, d'accord, nangu na. Su fekkee tànn nga weddi ma itam ba tey noonu la, yaa ko tànnal sa bopp, waaye man defuma la ko. Ku nekk nag la nga tànn dinaa la ci dimbale. Boo tànnee def lu baax dinaa la yombalal yoonu def lu baax. Boo tànnee def lu bon itam dinaa la booleeg sa bakkan ak seytaane Yàlla, mais lii dara ne mais kii la mais rek ba nga ñeme cee dugg. Waaw, boo ci duggee benn yoon rek nag musiba ñëw na. Bul essayer, parce que boo essayer rek da ngay taataat.
Bu ko defee seytaane ñëw, sa bakkan ñëw naan la zuyyina lahum suu amalihim, di la rafetal ay garaawul, ay garaawul, garaawul, ay ba nit ki di sànku. Bon, waaye terewul amuñ kàttan buñ ko defee. Bu neexutoon Yàlla, amuñ kàttan buñ ko defee. Waaye Yàlla nag buur la boo xam ne buur, may buur, may buur, maa moom yëpp, sama yëf la, defuma ci yëfi kenn, maa ko moom. Li may def ci sama yëf nag, ku ma ci xisaab da ngaa bari wax rek, ah, waaye man maa moom sama yëf, lii nii laa bëgg mu mel, nii nii laa koy amalee, nii nii laa koy amalee. Yow loo ci mbëral la, ah, jaru ko. Toogal rek seetaan. Su la Yàlla mayee kéwal nga gëm, nangul Yàlla lu baax lu metti loo nangu rek ci sa biir gërëm ko, xamal ne Yàlla moo la yëkkati daraja fii ci àddina ak daraja ëllëg ci àllaaxira. Loo mer ne danga koy kaas, da ngay révolté rek, yaa ngi bokk ci njabootu Iblis, parce que Iblis moo njëkk a révolté ci kaw ci àddina bi yëpp, moo njëkk a wax Yàlla: yow lu tax kii di ma gën te maa ko fi njëkk? Ah, révolution dal di commencé, moo njëkk a indi révolution ci dund bi. Moom la nit ñi roy ba léegi, ba léegi, ba léegi, ba léegi. Révolutionnaire yi ngay dégg yëpp, lu leen merloo ci seen àddina rek ci la ñuy soppee àddina bi yëpp, yóbbu ko ci niñ bëgg. Am na ñoo xam ne Yàlla dina leen dimbale ñu def lu baax. Hitler ko bon ci doomu aadama yi la, mais lu ko xiir ci bon googu, ndax bon la, waaye daf doon révolté, gis na lu gën li nekk ak lu nit ñi nekk, mooy dafa bëgg a soppi indi ko ci loolu. Ah, loolu mu gisoon nag dafa aju ci boppam ak jëmmam ak xeetam ak nitam, nangam ak nangam ak nangam. Looloo tere, looloo tax mënta am lim doon gént pour amal ko. Waaye su fekkoon ne yonent itam révolutionnaire rek la, ndax fekk na nit ñi nekk nekkin boo xam ne du noonu, ah, baaxul, ku ëpp doole lekk sa morom, nangam ak nangam lañ nekkee. Yàlla sant ne ko soppi lii, moom nag dafa am ndigal bu jógee ci Yàlla ne ko soppi lii. Am na ñoo xam ne nag amuñ ndigal, seen mer ak seen bopp ak seen doole rek ci lañuy sukkandiku pour soppi. Dina am ñu am succès, waaye succès bi itam du yàgg, dafay am benn durée rek jeex na, waaye du continuer, du continuer. Sinon révolutionnaire yu bëree bëri jaar nañ ci àddina bi, xam ngeen leen, jaar ngeen leen, jaar ngeen ñoom Mao Zedong ak ñeneen ñu dul ñoom, ak Kwame Nkrumah, ñoom ñëpp romb ngeen, mais anañ waaye l'islam 14 siècle ak dara mi ngi fi ba tey, mi ngi fi ba tey. Lu tax loolu? Te ñoom ñëpp dañ doon révolté rek pour soppi nit, jëlee ko ci nu bon yóbbu ko ci nu gën a baax. Ñoom ñëpp loolu lañ doon wax. Waaye nag booy def te amoo ndigal ci li ngay def, du sotti. Booy def te am ndigal ci li ngay def, comme ni yonent yi, comme yonent sallallahu alayhi wasallam, ndigal bu mu amoon def ci nit ñi moo tax mbiram des fi 14 siècle. Ñi doon def te teguñ ko ci kaw ndigal, buñ dundee 60 ans, ana gaa ñi tudd léegi, ana Kwame Nkrumah muy ngandoon fees Afrique, fees àddina bi, indi ay soppi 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 soppi. Am na ñoo xam ne xamatuñ ko sax, am na ñoo xam ne ci africain yi xamuñ ko ak lim defal, lim def yëpp pour Afrique. Dafa am benn famille chrétien bu dëkkoon Kaolack, ñu leen di wax Torpin, Joseph Torpin, Henri Torpin, Blaise Torpin. Blaise moom mujj na tuub, nekk taalibe kër gi, mais Henri ak Joseph kenn ci ñoom tuub. Dañoo nekkoon nag ay traitant yu yàgg ci jamono tubaab yi. Xam nga traitant yi jamono boobu ñoo doon kilifay nit ñi, parce que ñoo am xaalis, ñooy traite, bu nawet jotee ñooy lebal nit ñi, ñoo am tur daal ci biir nit ñi. Joseph Torpin Yàlla dundal na ko fi ba mu yàgg lool, ba gannaaw bàyyi. Benn bés mu ñëw nuyu si Alaaji Abdoulaye, parce que kóllëre moo jaaroon seen diggante Baay ak diggante Maam Alaaji. Ndax Maam Alaaji bi mu toxu see Kaolack, bàyyi Joseph Torpin moo ko doon jàppale pour mu installer dëkkuwaayam ak, parce que boobu moo amee woon dëkk bi, moo moomoon suuf si, Moo ko jàppale, yombalal ko dëkkuwaayam et tout ça la, di ko jàppale daal ci ku sanc si bees, personnalité bu sanc si bees amul kattan, nga jàppale ko. Loolu nag ñoom famille El Hadj Abdoulaye fàtte luñ ko famille Joseph Turpin, dañ koy sàmm. Ñoom tamit fàtte wuñ loolu, dañ koy sàmm. Joseph Turpin mos a ñëw ci El Hadj Abdoulaye nuyu si ko ba pare daal ne ko dëgg dëgg nekkal Yàlla rek mooy dëgg, nekkal Yàlla rek mooy dëgg. Am na suma baay, am na jamono suma baay fii ci kaw la, boo ko tuddee tudd nga ki gën a kawe ci kaw la, moo amoon alal, moo meloon nii, moo meloon nii, moo meloon nii, ba seen maam bi mu ñëwee moo ko dimbale, waaye waa Kaolack xamatuñ ko, xamuñ ko. Ah, te sama maam mi ngi nii di dund ba léegi, ah, sama maam mi ngi nii di dund ba léegi. Kon nekkal Yàlla, mu ne mooy dëgg. Alaaji Abdoulaye wax ci xanaa ki dafa bëgg a tuub xanaa, waaye ku Yàlla jubalu kenn mënu laa jubal. Bon, noonu la tuubee ci kéefaram. Bon, lu baax mii nii jege ni ñëpp, ñëpp a ko xam, ñëpp ñëpp ñoo xam lu baax, ñëpp itam ñoo xam lu bon. Seen doole mooy nattu bi leen di Yàlla di nattu lu ñuy def ak loolu ñu xam, loolu ñu xam ci lu baax lu ñuy def ak moom, lu ñuy def ci xam ci lu bon lu ñuy def ak moom. Waaye ko defee nag seytaane ne maa ngi nii, bakkan ne maa ngi nii, rëy, yooyu yëpp indi rëy, indi bakkan, indi nangam, indi nangam, ba nga xam ne nit quelquefois dina tànn njuumte moo koy gënal def lu baax, te mooy tey lu bon loolu mu tànn, ndax am na xel mu ko ci génne, am na xam-xam mu ko ci génne, waaye nuur na ci fa man zuyina lahu suu'u amalihi fa ra'ayhu hasana, koo xam ne seytaane nax na la ba nga xam ne gis nga ne li ngay def sax lu baax la, ah, wuteeg nag koo xam ne Yàlla moo la rafetalal lu baax li ngay def nga di ko def ngir Yàlla. Xaw ma leer na wala ah, dégg ngeen.
Naññi man ko naññi.
Mu ne benn bés nag suñ classe gi ñun ñu amuñ xaalis, amuñ dara, ñëw ci yonent ne ko: yonent, waaye ñun ak borom alal yi loo ci xam? Ñoom dañuy julli, ñun dañuy julli, ñoom ni ñuy jullee, ñun dañuy dem jihaad, dañuy dem jihaad, ñoom ni ñuy demee, dañuy def nangam, dañuy def nangam, dañuy def nangam, te am nañ lu ñu yokkee lu baax, ndax bu Yàlla na saraxeel ñu génne saraxe, bu Yàlla na def leen ñu génne def, ñun amuñ dara, ndax nañuy def nag léegi. Yonent ne leen bu ngeen bëggee am ak ñoom daraja, dee leen wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Loolu bu ngeen ko waxee di ngeen yem ak ñoom ci seen sarax yi ñuy def, di ngeen am daraja yi ñuy am. Ñu daal di jël nag dem, ñoom tamit ne am nañ loolu, ba di ko wax borom alal yi, di ko wax ànd ak ñoom. Ñu ñëw ne yonent dañu waxoon kat borom alal yaa ngi ciy dugg di ko wax moom, ah, loolu de ngeen lu Yàlla la, Yàlla leen ko may, mënu ma ci dara, ah, Yàlla leen ko may, mënu ma ci dara. Ah, ba tax Yàlla nañu Yàlla may ngëneel. Ngëneelu Yàlla mooy gëm Yàlla, ngëneelu Yàlla mooy ànd ak Yàlla. Même booy juum xamal ne yaa ngi ànd ak Yàlla. Waaye boo bëggee seppi sa bopp fële, teg sa bopp fële, alors là mooy indi difficulté. Moo tax Yàlla wax la ne yéen ñi yàq seen bopp ba amatu leen seen bopp yaakaar, ñëw leen. Bu ngeen ñëwee da ngeen fekk borom yërmande, borom jéggale. Ah, waaye am ñoo xam ne dañuy taaraan rek dem, jaratu ñuy dëpp parce que jeex na, yàqule nañ. Ñu ne ko borom alal yi yóbbu nañ yool bi. Yonent ne leen bon de leen wax loolu. Ñoom tamit ñu di ko wax borom alal yi commencé di ko wax. Ñu ñëw wax ko yonent, yonent ne ah, loolu de Yàlla ko def nag, mënuma ci dara. Moom jàngoon nañ ko pare.
قال أرأيتم لو وضع
Mu ne lépp lu ngeen def ci lu baax sarax la, subhanallah sarax la, alhamdulillah sarax la, laa ilaha illallah sarax la, allahu akbar sarax la. Yooyu yëpp bu ngeen ko defee sarax la bi nga xam ne war na doomu aadama bu nekk mu génne ko ci boppam.
قالوا يا رسول الله أيأتي أحدنا.
Mu ne benn waay ne ko Tëdd ak sa jabar, yonent ne ko sarax la. Tëdd ak sa jabar, yonent ne ko sarax la. Mu ne ko ah, naka ngay defee sa bànneex li muy doon sarax? Yonent ne ko loolu ngay def pour sa jabar, boo ko defoon feneen fu dul sa jabar dafay araam. Mu ne ko dafay araam. Mu ne moo tax boo ko defee fu dagan ngay saraxe, boo ko defee fu dagan ngay saraxe.
لا تحقرن من المعروف شيئا لو أن تلقى أخاك بوجه.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jàngaleem yu bari yu kawe yi, mu ne lu baax, lu baax bu ci xeeb dara, lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb, def ko rek ngir Yàlla, saraxe ko ngir Yàlla, ndax Yàlla ci boppam lu rëy ak lu tuuti amul ci moom. Yàlla Yàlla rek la, ah, borom kattan la. Loolu rëy Yàlla moo ko amal, lu tuuti loolu itam Yàlla moo ko amal. Ah, loolu yëpp nag boo amee delloo ko wala nga delloo ko ci dara, Yàlla yonent mu ne bu leen xeeb sarax lu mu tuuti tuuti, def leen ko ngir Yàlla. Benn waaye benn nit ñëw buntu këram yalwaan, mu seet seet amut lu mu koy jox, te li fi nekk nee na rus na ko koo jox. Bëy la boo xam ne rayoon na ko, mu des tànk yi, tànki bëy yi muy doxe, mu fàtte ko fa ay fan ba mu wow, ba mu wow koŋ. Mooy daal lii rus na ko koo jox. Jabar ji ne ko da ngay saraxe rek, saraxe rek, jox ko ko ngir te Yàlla tax rek, boo ko joxee te Yàlla tax, Yàlla dina ko barkeel ci loxoom. Mu daal di dindi sarax ko waa ji daal di dem yóbbu ko këram, jox jabar yi ñu togg, kenn mënu koo jeexal ndax bari waay beeg neexaay beeg nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Ah, te këleen ko doon xeeb dus ko ko jox, waaye gis nga dañ koy bool barke bi ci Yàlla def, mu nekk dund boo xam ne ñeel na waa kër gi yëpp. Kon nag lu mu tuuti tuuti ci sarax joxe ko, même sarax nuyoo la, nuyoo sa mbokk jullit boo xam ne yaa ngi ko mere ba bëggoo koo xool, waaye gis ko ne ko salaamaaleykum, sarax la boo xam ne sarax bu gën a kawe la, bu gën a màgg la. Moo tax yonent mu ne kii gën ci yéen mooy ki njëkk a wax moromam salaamaaleykum, salaamaaleykum.
تلقى أخاك بوجه طليق، ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق.
Moo tax yonent wax na ko anam.
تلقى أخاك بوجه طليق.
Mu ne bokk na ci yu baax yi nga bañ koo xeeb. Booy taseeg sa mbokk jullit, sa mbokk nit, nangam ak nangam, fexeel na jàng ci sa kanam gi ni kii ku nit ku yaatu la. Bul tëj sa kanam, bul ñàngal, bul def dara, na gis ci sa kanam rek yaatu, yaatu boo xam ne dina ko ñemeloo pour mu ñeme laa delloo moom tamit kanam bu yaatu. Am na nit ñoo xam ne boo leen gisee doo leen ñemee nuyu ndax dañoo tëj seen kanam ñàngal, ah, te dara def loowu leen ko lu muy voilà yi ñuy seet ci àddina bi rek mu neex ñu mën a taseeg sa morom nag, gis ko, yaatalal ko sa kanam, nuyul ko, muuñal ko. Yonent mu ne loolu bokk na ci baax yi gën a baax yi nga xam ne Yàlla ci boppam moo koy fayal boppam, Yàlla ci boppam moo koy fayal boppam.
كل سلامة من الناس عليه صدقة. كل سلامة من الناس عليه صدقة.
Laay bi jàngoon nañ.
Beneen bu ko indee beneen façon.
Beneen yonent wax na ne sofo bu nekk ci nit, sofo bu nekk ci nit, Yàlla waral na borom di ko génneel sarax su nekk, waxtu bu nekk. Sofo mooy lemukaay yi, yooyu, Yàlla war na nit ku nekk war na di ko génneel sarax bés bu nekk. Ah, loolu fu ñu koy jëlee? Yonent amuñ ko di. Mu ne subhanallah sarax la, alhamdulillah sarax la, laa ilaha illallah sarax la, taseeg sa mbokk jullit ne ko asalaamaaleykum sarax la. Loolu yëpp bari na, waaye loolu yëpp benn bu ci nekk rek sarax la boo xam ne Yàlla ñu ko yombalal ci li mu wax ne war na bër bu set doomu aadama génne ci yaramam yëpp sarax.
كل يوم تطلع فيه الشمس فتعدل بين الاثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته.
Bër bu anam
كل يوم تطلع فيه الشمس
bër bu set, bés bu jant bi, bés bu set jant bi di fonk, war na ci doomu aadama mu maandu diggante nit ñi, Ci sarax, booy saraxe, bu la kenn gënal kenn, ñoom ñëpp nañ yem ci yow.
تعدل بين
Ki ngay sarax, bul wax ne kii moo ma gënal wala nangam ak nangam wala nangam ak nangam. Maanul rek ci seen diggante, génne sa sarax jox ko, te Yàlla tax nga di ko joxe. Bu Yàlla tax moo tax nga di ko joxe, bon tànnaloo ko nit. Boo ko tànnalee nit rek, kooka tax nga joxe ko. Ah, waaye bu Yàlla taxee nag moom, na ngeen maandu ci diggante nit ñi ci seen waxtu wu nekk, waxtu wu ngeen di def rek, sàmm leen maandu seen diggante.
وتعين الرجل في دابته.
Ak nit kuy bëgg a egg ci fasam wala mbaamam, booba yooyu waruwaay yooyu ñoo bëri woon, waaye amul kàttan bu mu ko waree, bu mu ko yéegee, nga ñëw dimbale ko ba mu yéeg wala dimbale ko ba mu wàcc. Yonent mu ne loolu itam sarax la soo xam ne jëf jooju nga jëf sarax la soo xam ne Yàlla daf lay yoolal.
أو ترفع له عليها متاعا.
Wala mu bëgg a dugal bagage am, amoon na ko, mënu ko, attanu ko, nga ñëw dimbale ko ba mu dugal bagage am ci otoom wala ci fasam wala ci mbaamam. Yonent nee na loolu itam sarax la. Wal kalimatu tayyibatu sadaqatun. Wax wax ju baax, wax ju teey, wax ju yiw. Booy waxee sa mbokk, sa xarit, sa doom, nga fexe tànn baat yoo xam ne du indi nervosité, du indi nangam ak nangam, wax wax bu teey. Yonent nee na itam loolu sarax la, loolu sarax la. Waaye ñun olof, man dama seet ne ñun gëddaateel dañuy wax yow de xamoon tax ñun olof daal moo gën a bëri ci ñun. Xamoo tukulóor yi noonu nañ mel wala déet? Ah.
وتميط الأذى عن الطريق. وتميط الأذى عن الطريق صدقة.
Waaw, boobu itam jàngoon nañ ko. Ah, luy gaañ nit ñi ci mbedd mi, ah, pax bu koy fa kastal, mool bu nekk ci yoon wi, bant bu nekk ci yoon wi yëpp, nga bañ mu gaañ sa morom, nga dindi ko. Yonent nee na loolu sarax la, sarax la boo xam ne yonent daf ko yëkkati ci kaw darajaay imaan. Nee na al imaanu 71 darajatan, awaluha laa ilaha illa allah, axiruha imatatul aza an tariq. Gëm Yàlla 70 xaaj la ak nangam, fàtte naa lu ci topp. Bi ci gën a kawe mooy al imaanu billah, nga gëm Yàlla, laa ilaha illallah. Bi ci gën a suufe mooy fekk luy gaañ nit ñi ci yoon wi nga dindi ko. Ah, loolu mooy gëm Yàlla. Boo jàngale ci sa kanam neexut de, yow laa wax, parce que da ngay won ne maa la gën a xam li ngay wax.
Mun taxa mukk li ma xam yëpp ci yow laa ko xamee.
Dangay munu dangay munu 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 rek.
Yaa ma jàngal de, yow laa jàngi de. Man français laa jàngi, ci yow laa jàngi.
Bon, da ngay noppi rek, da ngay noppi rek déglu.
Jeex na, waxuma dara, waxuma dara,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه
waxuma dara.
Yonente sallallahu alayhi wa sallam wax na ne,
خلق كل إنسان، إنه خلق كل إنسان من بني آدم على 60.
mu ne yonente sallallahu alayhi wa sallam wax na ne doomu aadama ju nekk ci ay façon Yàlla nga ko def muy juróom, muy 360 ay fas yoo xam ne ñu ci yaramu doomu aadama. Boo waxee allahu boo waxee subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, sant Yàlla, jéggalu Yàlla, dindi loo xam ne ci yoon wi dafay lor doomu aadama, wala mu di ko gaañ, wala dégg, wala yax bu nekk ci yoon, wala pax bu nekk ci yoon di gaañ doomu aadama yëpp nga suul ko. Mu ne wala mu digle lu baax, tere lu bon,
عدد 60.
abada sittina wa salaasina. Bu defee loolu, nga xam ne mboolem cëram yooyu nga xam ne moo composé woo yaramam yëpp, Yàlla teggil na ko ay bàkkaat ak i ñaawteef. Ndax loolu yëpp dimbale doomu adama ci biir dundam la, yombalal ko ci biir dundam la. Waaye su fekkee doomu adama yi ci seen biir jaaralewuñ ci dimbalante, yërmante, fonkante, yëkkatiwante ci lu baax, bon lu ñuy niru, bon niru wuñ dara, bon ñoo buñ àll yi ñoo am rek. Waaw, waaye doomu adama Yàlla daf ko bind ne ko man maa la bind ci sama loxo, man maa la bind Ci sama loxo, maa la bind ci sama loxo, maa la jàngal. Wa allama adama al asmaa kullaha wa allamaka ma lam takun taalam. Yàlla moo ñu wax loolu ci cosaanu amu doomu aadama. Maa la bind ci sama loxo, maa la melloo nii, maa la melloo nii, maa la melloo nii, ba nga jógee taxaw comme aadama, maa la xamal li nga war a xam yépp, maa la xamal li nga war a xam yépp. Donc bon, boo ñëwee ci suñ diine, da ngay fekk ni nit amul problème fu mu war a amee xam-xam, parce que Yàlla nee na ko maa la xamal. Nit amul problème fu mu jógee, parce que Yàlla nee na ko maa la bind ci sama loxo. Ah, mais am na gaa yu ñëw nag ne ah, demeewul noonu, demeewul noonu. Nit di ko indi ci àddina wala àddina bi yëpp sax, li ko amal benn point bu ndaw rek la woon, point bi moo explosé, yëpp am ci, yëpp ci la jógee am ci. Mooy dañuy waxee ah Big Bang, Big Bang. Ah, ne ba Big Bang ba amee, fa la yëpp tasaarooyee, fa la yëpp amee, fa la nit amee, parce que fa la nit jógee génne ci géej gi, jën la woon, après mu ñëw ci suuf, soppeeku golo, soppeeku lii, soppeeku lii, soppeeku lii, ba muy agsee nekk nit ku taxaw ak ñaari tànkam. Bu boobaa nag nit kooku taxaw, yow am nga ak moom problème. Yow nit ki lay ñu Yàlla wax na ne mën naa ko jàngal, waaye nit ki nag ku ko jàngal après, ah, nit ki jógee ci géej gi jën ba agsi ci nit, ah, ku ko jàngal kle Yàlla nee na mën naa ko jàngal. Kii Darwin wax ñu ku ko jàngal, waaye xam-xam ni àddina bi yem noonu la yem, ni àddina bi yem noonu la yem, nit ñi mel itam noonu la xam-xam mel. Géej gi yaatu boo xam ne du jeex, fu la neex nga féeyee nu la neex, waaye nuñ mënti féeyee itam am na benn dëgg boo xam ne mënuñ ko soppi ne mi ngi fi. Am na dëgg boo xam ne mënuñ ci dara. Ah, géej gi mi ngi fi, da ngay dugg fee génn jàpp jën jëriñu, waaye mënoo ci géej gi dara ndax mi ngi fi. Nit ki mi ngi fi, mi ngi dund, di naan, di lekk, di naan, di def lu mu bëgg ak lu mu ñàkk bëgg, na am na nit ñi kan. Nit kooku fi nekk nag am na kattanu, Yàlla may na ko kattanu def ak dindi, def ak dindi. Ndax dafay def comme ni Yàlla defee, loolu moom mënu ko, mënta fent, nit mënta fent. Waaw, fent bu leen déggee fent yu ndaw yi, ah, fent dégg maanaam fent amal comme ni Yàlla amalee, nit mënu ko. Waaye leneen lu dul loolu, Yàlla may na ko kattan bu mu ko mënee. Ah, nit ñaa ngi fent, ñu ngi defar, ñu ngi amal, ñu ngi ñi, waaye yëpp ñu ngi am gannaaw boo xamee ne Yàlla wax na ko ne man maa la xamal, te xam-xam boobu te may continuer di la xamal ba léegi, te xam-xamu Yàlla boobu kenn mënut a xam fu mu tàmbalee ak fu mu yem ak nan la mel. Tax li am ci àdduna bi yëpp ci xam-xamu Yàlla la bàyyi ko, ci xam-xamu Yàlla la bàyyi ko. Sawaun xam-xam boobu gëm nañ Yàlla, d'accord nañu ak moom, weddi nañ Yàlla, d'accord nañu ak moom, mais liñ xam yëpp Yàlla rek moo ko xamal doomu adama, ndax moo wax wa allama adama. Adama foofu symbole rek la, mi ngi symbole nit, maa xamal nit, maa xamal nit, te ba léegi mi ngi continuer di ko xamal.
فإنه يمشي يومئذ فإنه يمشي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار.
Su fekkee nag yooyu la Yàlla wax yëpp, yaa ngi subhanallah, yaa ngi alhamdulillah, yaa ngi laa ilaha illallah, yaa ngi nuyu sa morom ci kanam gu ubbeeku, yaa ngi jéem a def lu baax, mu ne boo xamee ne def na loolu yëpp, na xam ci boppam ne moom soril na boppam safara. Kooku lu def loolu soril na boppam safara. Te Yàlla nee na fa man zuxziha ani naari wa udxila jannata faqad faaza. Képp koo xam ne fexe nga ci li yonent wax ba soril sa bopp safara, boo sorilee sa bopp safara rek, fi mu ne Yàlla moo lay jël yóbbu na aljanna. Yàlla incha Allah yóbbu. Allahumma salli ala sayyidina.
Amin ya rabbi, amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Allah, jërë ngeen jëf. Mu nekkoon dars Riyadu Salihin, ñuy jàng hadiis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Àndoon ci ak al xalifa xaadimul ummati Mawlaaya Cheikh Mahamadou Mahi Cheikh Lislam Alhaji Ibrahima Niass. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te may ko wér, barke baay ak baayam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.